Mbokku internet Ndemeen TV, mu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay fépp fu ngeen nekk. Mbokk yi, ñu ngi leen di bëggee, di leen kontaanee. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu kilifa diine yi, di ci teg kilifa aada yi, di ñaanal jàmm ñi nga xamante ni ñu ngi ci lalu hôpitaux yi. Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, delloo leen seen njaboot. Ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen Yàlla delloo seen njaboot. Di nuyu famille làmb, di ci jiital ñi nga xamante ni ñooy suñu kilifa, muy CNG de lutte, di ci teg promoteurs yi, les lutteurs, amateurs, supporters, maanaam famille làmb. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen bëggee, di leen kontaanee. Mbokk yi, tey ñu ngi fii si diwaanu Pikine, seet fi benn champion boo xamante ni nii yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté di ci làmb. Mu ngi def dernière sortem le 27 bi passé si di Bawol Production, 20 ans Assane Ndiaye, mu bëre fa benn combat. Mbokk yi, Yàlla def mu ñàkk ko. Tey nag ñu seet si ko, bëgg a waxtaan ak moom. Mbokk yi, balaa ñuy dugg ci liggéey bi, dañuy jox champion bi muy Karbala mu nuyoog yéen, saafonteeg yéen, ñu soog a dugg ci liggéey bi. Mbër, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Babacar, maa ngi lay fay, di nuyu cher internet yëpp, di nuyu site bi nii Ndereng TV, di ñaan Yàlla mu yokk bokk ci site yu mag yi, ndax suñu yëf la ñun doomu Pikine, mais suñu yëf la ñun axlu waa làmb. Maa ngi nuyu axlu làmb yëpp, di nuyu bépp fan sa Karbala fu mu mënti nekk ci kaw suuf rek, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu suma PDG Kandji Production, di nuyu PDG Tafa Kandji, président Gora Ndoye, Mor Mbaye, Serigne Mbaye, Moussa Fall, Xaarim Anta Seck, Xaarim Kanji, Baye Laat ak waa Dar Rahman yëpp. Di nuyu Sëñ Fallou Dar Rahman ak Sëñ Saliou Dar Rahman, di leen nuyu bu baax a baax. Gis nañ ñaani bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu axlu làmb yëpp, di nuyu fii nga ma fekk nii muy sama fief, muy jàkkee ndànk-ndànk. Di nuyu ñu ma fekk muy sama ñoom nijaay, ñoom sama nijaay Gora Ndiaye, ñoom Tala, Cheikh Diouf, Momo Sow. Di nuyu booy nekk sama ginnaaw yëpp, muy Cheikh bi ak ñoom Amadou, gaa yëpp, ñoom Jili, ndax sonn nañ ci combat bi trop. Di nuyu sama papa, di nuyu sama yaay, di nuyu sama xarit yëpp daal. Su ma limee rek damay juum, doo juum sax mais doo matal.
Doo matal.
Waaw, mais képp kuy bëggee Karbala rek wala ngay ànd ak moom rek, maa lay nuyu di la ziar bu baax a baax à travers Ndereng TV, waaw.
Loolu rafet na. Mbër nuyu na, nuyoo na. Dañuy dem directement rek ci sa dernière sortie bi, sa combat bi, sa diggante yàkkal la woon sax?
Maag Samba la wala woon.
Mais mbër, gis nañ combat boobu ni mu demee noonu. Mbër, keroog ni nga bëree kenn xàmmeewu ko de.
Waaw, làmb la rek, parce que nit moom daanaka chaque jour boo ñëwee ci làmb rek di nga ci jël, di nga ci tirer leçon. Soit tu gagnes ou tu perds, da nga ciy tirer leçon quoi. Ñëw nañ nag ni ñu war a ñëwee, waaj nañ ni ñu war a waajee. Xam nga, abordé nañ combat bi ni nga xam ne tey moom lañ ko bëggoon bëri, teelu ñu cee dugg parce que lañ préparé woon. Ñëw nañ ba ci biir mu am lu ci changé, mais làmb ak loolu moo ànd. Xëy na bu ñu xuusee ba ci biir dañ ci gën a yaatal quoi, waaw.
Loolu am na solo. Gis nañ parce que comme ni nga ko waxee rek, ni ñu naan bisu victoire bisu victoire la, waaye bisu défaite tamit bisu défaite la. Làmb ñaar ñett ci am: daan, daan wala match nul. Yàlla nga wuti woon keroog, Samba Laobé wut si, Yàlla may ko ndam. Ñu delluwaat tuuti si sa carrière, mbër. Ñaata yaa ngi toll si ñaata combat?
Waaw, instant maa ngi ci 12 combats.
Ñaata?
12.
12 combats. Nu mu demee 12 combats yi?
Waaw, dañ ko séddoo rek.
Dañ ko séddoo.
Si 6 victoires, 6 défaites. Quatre yi dañ ko tegle, mais dañuy sant Yàlla. Parce que sport la, sport ak loolu ñoo ànd. Waaw, xëy na quatre yëpp boo xoolee ni ñu ko teglee ba nga xam ne kii mi ngi perte, mais day wane jom, day wane fula, day wane fayda. Te sport lañ nekk, ko boo doon may sa bopp, maanaam doo ñàkk.
Dëgg la.
Mais dañuy sant Yàlla rek. Xëy na li ñuy daan ñu ngi koy xam ndànk-ndànk. Dinañ ci travail, gën ci liggéey bu baax a baax. Li ñu manqué woon ñu wutiwaat ko. Buñ ñëwaatee suñu borom peut-être dinañu defal ndam bu baax a baax.
Dëgg la, loolu am na solo, ndax man li may wax mbëri rek, daanaka tegle defet yi damay jàpp toujours di leen wax ne leen Eumeu Sène doy na exemple. Eumeu Sène demoon na ba génn ci làmb, amatul espoir ci làmb, waaye xoolal tey jii foo tudd làmb tudd Eumeu Sène. Kon nag moom bu yoon jeexul waaxu si lu jeex, maanaam gën a liggéey nekk ci rek, Yàlla baax na. Fi mu toll ni mbër, fu mu jëm?
Waaw, fi ma jëm moom mooy waaj rek, waaj waaj bu baax en tant que sportif, mu entraîné, topp samay conseil ñi nga xam ne tey ñooy sama staff, déglu leen liñ ma sant ma def ko, nekkaat ci yoon bi. Xëy na peut-être bu saison bi tijjee, balaa saison bi tijjee, nañ bokk si mbër yi njëkk am combat, ndax ñun daanaka toll nañ foo xam ne ci làmb tey man jooyu ma dara lu dul entraînement rek moo ma war, parce que manqué wu ma jàppale. Bu dee dëgg rek moo neex Yàlla, manqué wu ma jàppale. Am naa loo xam ne samay morom amuñu ko, kon entraînement rek moo ma war, voilà.
Loolu am na solo, loolu manqué woo jàppale, loolu faw ñu ñëw ci, parce que gis nañ ne en dehors de la lutte, en dehors lamb bi ngay def, yaa ngi nekk ci benn structure bi nga xamante ni structure bu mag boog di ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Kandji jiite ko, nga nekk fa di fa liggéey, di fa daan sa doole. Sa diggante yaa Kandji?
Waaw, diggante mag la ak rak.
Bu am cofeel bu ci nekk nag, cofeel bi moom saako wu ko, man saako ma ko, mbiru suñu borom la. Mu gis ma bëggal ma boppam, ma yor métier, mu gis métier bi, ñu liggéey mu rafet, ma doy ko, mu woo ma ne ma damaa bëgg nga ñëw nekk sama kër. Bu ko defee nga gën a mën a concentré ci liggéey bi, gën a mën a concentré sa làmb.
Ndeysaan.
Te rëccuwuma li ma fa demee parce que jël na ma taf ma ci wetam, daf ma comme rakk bu mu bokkal ndey ak baay, di ma conseiller, di ma jàppale ci lu bëri. Waaw, moo tax su ma nee manqué ma jàppale, c'est parce que moom moo tax. Ndax ku ma xool ci maanaam physiquement rek da nga xam ne kii am na ci loxo yu mu nekk, te loolu sant Yàlla la, parce que rus naa tey ma nekk këram am làmb sumeeku ñu ne kii liggéeyul wala kii ci caaxaan la nekk.
Am na solo. Waaw.
Loolu moo nekkoon sama objectif si combat bi nii, te macha Allah am naa ci réussite totale.
Waaw. Waaw. Am na loolu
Waaw, ndax bu ma sumeekoo ñëpp d'accord nañ, mais damay gën a dolli te xam ne lu ma entraîné doyul, ndax dama teg sama bët foo xam ne tey xëy na yeggaguma foofu, mais da man ñi visé ñi téye làmb tey fii Pikine dama leen teg bët. Teg bët bi nag du question de teg bëtu lan, mais idole lañ, ay idole lañ ci man, ay idole lañ ci man.
dëgg la, am jom, am jom, c'est ça, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ku ci mel ne Eumeu Sène daanaka papa la ci man, wala mën naa ne mag la ci man.
Eumeu Sène. Waaw, waaw.
Ama Baldé même chose, Boy Niang, ah autant d'autres ñu fi nekk, ñoom Jacob Sokh, Doudou Sané, ñoom ñëpp.
Ñoom Jacob. Waaw.
Maanaam boo leen xoolee ni ñuy ñëwee Njaga Caam, ni ñuy ñëwee ci làmb, samay nawle lañ, dañuy liggéey, te li ñu am ci làmb war naa ko mën a am ci làmb.
Waaw. Waaw. Ku am jom noonu lay def.
Gëm-gëm boobu laa am, te incha Allah si kàttanu suñu borom, xanaa ma faatu de, mais tant que maa ngi fi Yàlla di may wér, fi mu bëgg a yegg si làmb dinaa fa yegg incha Allah.
Dëgg la. Dëgg la. Incha allah.
Waaw.
Loolu am na solo. Kon yow li nga ci biir wax manqué woo jàppale, maanaam mbër yi nga xamante ni dañuy bëre am combat di am problème mu maanaam bolok yi ñu koy jaay ak yooyu, maanaam yow loolu daal moom Yàlla dimbali na la ci ba heure bu ñu la joxee bolok tamit si kàttanu Yàlla di nga ko jaay.
Waaw, non man déggoo lu ma la làmb ji rek lu ma la ci jaay ci bolok rek am na mbër yu fayee ko xaalis bu takku te jaayuñu ko. Loolu nag su ma koy def c'est grâce à Kandji production ak ñi may jàppale muy Momo Sow, ndax Momo sonn na ci bu baax, parce que boo xoolee tey dëkk fi mu toll nii mën naa ne benn nit moo jàpp sama combat muy Kandji production, moom moo ci jàpp.
Kandji. Momo Sow.
À part Pam Ndong monsieur le ministre, moom yàgg na cee jàpp te jàpp na ci.
Pam Ndong.
Si Ahmed Tidiane aussi tamit daan na ci jàpp, mais xam nga dëkk bi moo toll foo xam ne dafa tawat, di ko ñaanee Yàlla may ko wér. Moo tax combat bi tamit tolloon nañ tamit foo xam ne tey suñu ngor may ñu woon sax ñu fëgg buntu kër jàmbur yi, fëgg buntu kër jàmbur yi, parce que gor bu ne gor nga doon bëgg a doon.
Amin. Amin. Dëgg la, dëgg la.
Lu ma mënoon mooy bëri am ndam, après fu muy dugaat ma dugaat fa.
Nga duggaat fa, duggaat.
Waaw, loolu moo newoon sama objectif, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Dëgg la. Dëgg la, loolu am na solo ndax loolu sax benn parenthèse. Kandji production dafa ñëw ci làmb, nekk ci di jàppale jeunes yi. Néew na ngay arène nationale làmb am fa nga dugg fa te doo gis baasu ETDR bi. Kon loolu mu ngi wane ne bu tëggeeg bu tëggul yëpp mu ngi accompagner mbokk promoteurs yi, mu ngi def social, nekk na koo xamante ni mu ngi derrière la jeunesse, un amateur de lutte. Toujours ci làmb lañ ko xamee, mais lépp lu mu amaat rek créer structure am bu mag boobu encore une fois di ETDR, établissement Touba Darou Rahman, lépp lu mu fa jëlee dina ko andiwaat ci làmb, mu ngi jàppale xale yi. Kon nag Karbala mii tey bu ko jàppalee du ñu bett, ndax moom ci moom la bokk, rakkam la, di liggéey ci moom, nekk ci këram. Ni mu koy defalee jàmbur yi noonu la koy defee Karbala. Loolu parenthèse la. Mais mbër fi mobilisation bi tey ni nga gisee si diggante Pikine, maanaam niñ defaatee booloo biñ booloo te biñ ko defee boobu ba tey yaa ngi gis ndam yi ñuy tegle, loolu la nga ciy wax.
Waaw, loolu moom, loolu moo ñu war. Pikine ñoom ñëpp dañ ñoom xamal nañ ko seen bopp, buñ bokkee nday ak baay, buñ boolowee xajuñu ci kenn, xajuñu ci kenn, xajuñu ci benn mbër. Xoolal bañ ko defee soxla titre roi des arènes bi, Eumeu Sène année boobu noonu daa def fa, Boy Niang même chose, Ama Baldé def ko, autant d'autres ñoom Sokh ñëpp def ko.
Dëgg la. Waaw.
Kon buñ boolewee nii gis nañ seen combat yi fi ñu jógee.
Dëgg la.
Ama Baldé def na sortie, keneen ak keneen def na sortie, di encourager Sokh bu baax a baax, di ko wax ne làmb il faut nga am mental de fer comme ni ko Babacar Baldé di waxee.
Waaw. Waaw.
Boo amee mental de fer rek circonstance yu mën a ñëw di nga ci génn.
Dëgg la.
Waaw, période day am, période yooyu dal na champion bu ne, dal na fi Baboy, dal na fi Eumeu Sène, dañoo ñëwaat téye làmb seen loxo.
Day am. Dëgg la.
Waaw, ñu ngi leen di ñaanal ñun ñëpp Yàlla defal leen jàmm bu baax a baax. Babacar Baldé aussi maa ngi koy encouragé bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, ci lim jugee bërki démb ñoo ànd, ñoo ànd.
Waaw, ci lu mu jógee sport ak loolu ñoo ànd noonu la, parce que man tolloon naa ci période boo xam ne saison 2020 2021 dama def feu et flamme, ñu ma invité ci télé yu mag yi, ay Lady Tigre, ah fépp.
Waaw. Waaw, waaw, waaw.
Loolu nag, loolu noonu saison boobu noonu laay ñaan Yàlla defaat ko saison bii di ñëw muy 2024 2025 bii ñu dugg incha Allah.
Làmb noonu la. Yàlla na ko Yàlla def, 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 Yàlla na ko Yàlla def.
Te maa ngi ciy waaj bu baax a baax a baax. Waaw, noonu la demee.
Loolu am na solo. Ban écurie nga nekk sax nga fàttali ma?
Maa ngi école de lutte Tefes gi nekk fa ak ñoom Ambroise.
Tefes gi, waaw, ñoom Ambroise, ñoom Fils de Mbaye Gueye.
Waaw, ñoom Ambroise, ñoom général fils de Mbaye Gueye nekk samay rakk topp sama ginnaaw, jiital ma ne ma yaa fi nekk, yaay sunu grand.
Waaw, waaw, waaw,
Loolu nag du ci sama, du sama ndam, du sama dara, mais cër buñ ma jox la rek.
waaw, waaw, waaw.
Di nuyu coach yi Cheikh Ndour, Tidiane Diop, ñoom Khadim, coach Pafal, di ñaanal sama xarit, sama doom Muy général war a ñëw le 18, di ñaanal Papa Balde le 15, Yàlla defal leen ndam, ndax général sama général man Karbala.
Tijaan, waaw. Ndeysaan.
Waaw, te maa ngi ci woo waa Pikine yëpp, di woo ci woo waa Kako, waa Chicago, waa Senzela, gaa yëpp, mafia bi ñëw dooleel ko, ndax doomu Pikine la, dañ ko war a jàppale. Muy premier spécial am nag, mu war a bëri le 18.
Waaw. Incha Allah.
Caatu yaayam aussi maa ngi koy ñaanal ci li mu jógee, ñoo bokkoon préparation, Yàlla def mu ñaax moom tamit. Di ko wax na jàppaat rek, ndax moo ma doon motiver chaque fajar, muy jël otoom def ci gasoil, yóbbu ma diine ma entraîné ba pare, bu pare yóbbu ma seeraal ma ndékki pendant plus de un mois mu koy def ci mbër comme man.
Waaw.
Maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax, ak ñi ma doon àndal matinal, muy Luka Tony, moom tamit sama xarit la.
Waaw.
Yow fajar sacrifié wu rien que pour yóbbu ma, surveiller ma, xool yan condition laay entraîné. Waaw, loolu satisfaction la ci man.
Dëgg la.
Waaw.
Loolu day wane rek ne sa diggante yaak mbëru Pikine, yéen ñëpp jàmm ngeen di dund, ay frère ngeen. Loolu da koy wane rek parce que li nga wax nii, ku la ko defal xamal ne séq ngeen relation, te loolu moo war a rafet. Yéen ñeen a bokk Pikine, àdduna du neex ba ngeen bëre, kon booloo rek moo leen war.
Waaw, loolu moo ñu war sax. Boo xoolee combat bi, lu ci ëpp écurie bàyyi si xel la préparé, muy maag Valdo ñoo bokkoon benn journée.
Waaw.
Moom aussi tam mu may woo di ma yóbbu salle musculation, xam nga, di ma woo may ñëw foofu di fa contact, di entraînement, ñoom Prince, ñoom Tukal, ah fils de Sadio, ñu nekk fa di entraîner ensemble. Xam nga loolu mooy c'est la pikinité. Te mënoon nañoo di contact ñuy dawante wala di moytu, mais dañuy dalante ba mu saf.
Waaw waaw. Waaw.
Seen coach yi aussi ñu fa nekk di takk gant, di château, di def lépp.
Waaw waaw.
Père xës aussi, coach xës écurie Boy Niang tam ñëw taxaw ma bu baax. Su ma fa jógee tam ñëw mu jëlaat ma kër ga, def la waat ma ay séance de boxe, rectifier ma lépp. Mais xam nga làmb boo juumul doo daanu. Te man keroog xam naa ne man damaa juum.
Dëgg la.
Maa ngi ciy baalu ak képp ku nga xam ne tey da ngay sonn ci man, ndax bëggoon jeexal làmb ji rek, loolu moo indi lool. Te bëri naa ba pare doo xam ne def naa erreur.
Dëgg la.
Ma ci doole sant suñu borom bu baax a baax.
Dëgg la.
Waaw.
Loolu am na solo mbokk internet Ndémène TV, comme lii lañ leen andiloon tey, ñu ngi woon fii si diwaanu Pikine, sees fi benn champion comme ni ma leen ko waxee woon si njëlbeen, muy Karbala, bokk école de lutte Tefes gi, def dernière sortie am le 27 juillet bi passé si Bawol production, 20 ans de Bawol, tase woon si ki nga xamante ne mooy Samba Lawbe. Yàlla def Samba Lawbe jël ndam li ci kawam. Ñu seet si ko tey, waxtaan ak moom, di ko encouragé, di ko wax ne ko làmb mu ngi ci kanamam, mu gën a góorgóorlu rek. Gis ngeen ko, wax na digganteem ak Kandji bi nga xamante ni li si foofu lay liggéeyee encore une fois, ak digganteem ak mbëru Pikine yi nga xamante ni liñ séq yëpp waxtaan nañ daal. Mbokk yi, fi mu toll ni mbër, dama lay bàyyi yow, lan ngay tàggatoo?
Waaw, di sant ñëpp, di ziar ñëpp, di sant Pape Gorgui Ndong bu baax a baax a baax a baax a baax. Maa ngi koy sant ci acte bi mu def, ndax bëri naa avant combat bi, affaire yi bett ko la, après làmb ji mu woo ma, gisante ak moom, ma am nu mu def ak moom. Ma ko ci sant di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Mën naa ne fii ba mu jógee ci maire bi ba léegi, presque comme moom moo fi nekk comme maire.
Waaw.
Bu dee dëgg rek moo neex Yàlla, ndax moom chaque combat même bu ci jàppul dina yëkkati téléphone am woo la, conseil la.
Waaw.
Damaa bëri ba pare romb buntu këram, mu woo ma, jox ma ay conseil, ne ma mbër dëgg nga. Keroog bi ma la gisee nga bëre laa am na mbër nga, mais da ngay góorgóorlu, dinañ ci gën a jàpp bu baax a baax. Ma koy sant ko gërëm, di nuyu ñi ma doon jàppale ñëpp te combat bi gisuñu ma.
Incha Allah.
Du question la dara, mais dëkk bi moo toll foo xam ne tey bëgguñu sonal kenn, muy maire na koy sekk, ñoom Bafu, ñoom Zo Menket, sama grand yi ñi ci ñoom ñi nga xam ne dañ ci daan jàpp bu baax a baax.
Waaw.
Gisuñu ma si combat bi, c'est parce que dëkk bi moo toll foofu. Maa leen di sant di leen gërëm, muy sama papa Magay Seck, ah moom tamit aussi Ba Jaxate, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm bu baax a baax a baax.
Waaw, bu baax.
Moom sama combat yi passé yëpp jàpp na ci, wax dëgg Yàlla, à travers Gora Ndiaye, sama nijaay bi nga xam ne day ànd ak moom.
Amiin.
Di nuyu ñoom sama xarit yëpp, su ma limee rek damay juum, muy waa Babylone, waa Pono bi, waa Café bi, ñoom Cheikh Omar fi nga ma fekk nii, gars yi fi nekk yëpp maa leen nuyu di leen ziar bu baax. Waa Rudis aussi maa leen jaajëfal, gis naa seen mobilisation si combat bi bu baax a baax. Sama boy koñ yi, booy ndaw yi surtout, booy ndaw yi keroog ñoo ma jooyloo, dëgg Yàlla, parce que dama gis nu ñu mel ci man, amuñu sago ci man.
Waaw. Booy ndaw yi.
Wane na ma ne ñun ak yow ñoo dëkk, suñu grand frère nga, suñu nijaay nga, suñu lépp nga. Maa leen sant baax di leen gërëm. Di gërëm nag entreprise ETDR bi yëpp, su ma limee juum, ñoom Mamour, ñoom Pape Seck, ñoom Laay, ñoom Ndiogu, Soxna Biige.
Aha.
Di nuyu tamit madame Kandji, madame Kandji, madame Kandji Soda, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax chaque jour mi ngi xool ba xam maa ngi lekk wala maa ngi naan.
Madame Kandji, waaw. Waaw. Ndeysaan.
Waaw, di ma toppatoo bu baax, di ma toppatoo bu baax, ñaanal ma aussi tamit bu baax a baax a baax. Maa ngi koy ñaanal tamit sëy bi mu dugg nii moo xam lu mu ci bëgg, Yàlla na ko suñu borom defal te jubale ko borom këram, Yàlla indi xéewal ci kër gi, ndax bu fa xéewal duggee sunu njëriñ la ñun ñëpp.
Amin. Amin. Amin.
Di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm bu baax a baax. Di nuyu nag sama papa, sama papa bi ma jur, ku ma jàppale la, ku ma bëgg la.
Amin. Waaw. Waaw. Waaw.
Ku ma jox cër la. Dama am cofeel ci moom ba duñu sax mën a composé di waxtaan yenn waxtaan yi, ndax cofeel bi ma am ci moom, ku mën a sonn si njaboot.
Dëgg la, dëgg la.
Nuyu sama rakk yëpp, di nuyu sama am di jàmm yëpp, waaye waa mafia def si code bi aussi kenn du ñoom.
Dëgg la.
Maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di nuyu sama papa Matar Ndiaye, sama ménager la, mi ngi may jàppale bu baax a baax a baax a baax.
Matar Ndiaye.
Te incha allah maa ngay wax ne déwén man maa ko assuré 3 combats 3 victoires incha allah si kàttanu suñu borom.
Incha allah, incha allah.
Ak képp kuy bëggee Karbala doom Pikine, su ma ñëwaatee di nga xam ne ñëw naa. Maa ngi nuyu Jama borom Joal, daa bàyyi lépp, lépp la bàyyi, ñëwal ma, dooleel ma comme na mën a indee sama yenn combat yi nga xam ne tey ñàkk naa ko fekk ko fi woon.
Waaw. Waaw.
Moom xam na, man xam naa, mais bii tamit ñëw na ay yéene, ñëw ak dooleem, mais Yàlla mooy dogal te lim dogal nañ koy nangu, ndax ñun ay jaam lañ te xam nañ lan mooy sport.
Dëgg la. Waaw.
Ñun ay sportif lañ. Man damaa jël sama bopp def ko mbër, ajuma sama bopp yëg succès, mais damaa def sama bopp professionnel.
Waaw. Dara jaru ko, jaru ko. Dëgg la, dëgg la.
Voilà, professionnel mooy xam naa li ma war, xam naa li ma manqué, te incha allah rabi dinaa ko wuti ji te dinaa ñëwaat incha allah rabi.
Waaw, waaw. Dëgg la. Incha allah. Jërëjëf.
Waaw, ndax damaa bokk Pikine.
Jaajëf.
Di ñaanal aussi Ama Baldé ci ñaari combat yi mu jëm, muy contre Reug Reug, muy contre Franc.
Waaw.
Aussi di ñaanal Boy Niang combat bi mu jëm contre Reug Reug, di ñaanal Eumeu Sène jàmm, Sokh di ko ñaanal jàmm, Prince day am ndam incha allah si kàttanu suñu borom.
Prince. Prince am na combat. Pokola.
Pokola aussi même noonu moo ko fa am, da koy jëli. Sokh bu ndaw paa bi da koy jëli.
Paa bi, waaw.
Ñoom Eumeu Junior, ñoom Batista, ñëpp, ñoom Zoro maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Waaw.
Pikine Dakar, Pape Sarr, Very Afia, ah lépp Pikine la, am bu Pikine ñëpp maa leen nuyu di leen ziar bu baax a baax.
Waaw, borom baax la, borom Pikine, waaw. Waaw. Waaw.
Di nuyu waa ASC Gazelle nag, sama ASC ren coupe bi lañ soxla, ASC Gazelle.
Waaw. Sa ASC. Non, maag yéen du yomb ndam, maag yéen du yomb.
Mais nag waaw, non dama lay gagné incha allah.
Waaw, sama gars yi, foo am ku ci sànni ay kàddu. Ah Jo.
Jaam lépp jaam.
Jo, foo nga am loo ci wax quoi, maanaam seen diggante yéen ak mbër champion.
Waaw, ki jàmbaar la de.
Quelques mots rek.
Waaw, jàmbaar dëgg la moom. Parce que combat yi muy jëm yëpp du si wane yaafus, day bëre, day indi jom ba Yàlla may ko si lim ko si may.
Waaw.
Ma yaakaar ni moom ku doon may sa bopp moom, waaw, doo am defet moom. Mais moom jàmbaar la ak Yàlla, jàmbaar dëgg mooy Karbala.
Jàmbaar. Dëgg la.
Waaw.
Seen relation nan ngeen di dundee fii ci koñ bi quoi?
Non, ki borom baax la. Kii amaana sax mënuñu wax lépp quoi. Kii amul leneen lu mu dul dafa ñun suñu booy.
Waaw.
Combat am dañ ciy taxaw parce que lu nekk la ñuy defar, amul leneen luñ dul xewle fii te du si jàpp ba kii Yàlla.
Dëgg la.
Dañoo bëgg, dañoo jàppee comme ay rakam wala comme ni mu bokkoon ndey ak baay. Waaw, jàmbaar dëgg mooy booy bi billaahi.
Dëgg la, dëgg la. Loolu am na solo, mais amul keneen ku ci mën a sànni yenn kii quelques mots rek. Nijaay ji, waaw, nijaay. Nijaay moom, non, nijaay da si sànni, c'est normal. Waaw, Tons.
Waay.
Maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay siyaar bu baax.
Tey ñu seet si woon sa jarbaat kii di Karbala, bëggoon rek quelques mots par rapport ak Karbala, seen relation ni ngeen di dundee.
Waaw, ñu ngi leen nuyu di rafetlu seen déplacement. Ça montre que ni am ngeen benn importance bi ngeen jox sunu mbër mi quoi. Te loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Parce que nit ki moom bu jigee gox ba gox ñëw déplacé wu ñëw seet si la rek, c'est parce que am na lu représenté ci moom. Karbala rek bu dee dara bu dara xew rek sunu jarbaat la.
Waaw.
Laata ñuy wax waxu làmb waxu dara, ndax maag yaayam ñoo bokk.
Waaw. Ndeysaan.
Kon donc deret bu jege la foofu, deret bu jege moo ñu boole maag moom.
Waaw. Waaw.
Bu loolu weesoo nag muy jarbaat boo xamante ni bu ñu jox cër la, bu ñu dégg la tamit. Waaw, des fois sax ñu dóor ko ay xeer, amul lu ñu ko dul yàq, waaye lépp da koy teg ci suuf.
Waaw. Ndeysaan.
Bu amee combat daan nañu ah tons man kat am naa combat ba léegi nii rek.
Dëgg la.
Li tax ma gën a déplacé wu ñëw fi sax dafa ma envoyé message, dama am émission.
Waaw.
Mu nekk jarbaat bu ma jox cër.
Waaw.
Kon donc damay jàpp lépp lu ma jàppoon dama koy bàyyi ñëw teewal ko, parce que moom moo ñu wan loolu. Ñun yëg-yëg lañ gëm, boo ñu yëgee rek ñu yëg la.
Waaw. Waaw. Yëg la, waaw.
Waaw, te moom war nañu loolu. Xanaa di ko wax ni rek bu dee am na lu ñu koy ñaax, bu fekkee mën nga ñu ko may ñu wax ko.
Aca.
Muy moom mbër la, te loolu la def avenir am, loolu la def carrière am.
Waaw.
Mu am foo xam war na fa mën a yegg, mais da ngay, c'est-à-dire da ngay xam da nga am loo bëgg,
Mhm.
nga xam ne da nga am plan de carrière, nga xool ñi nekk sa ginnaaw.
Mhm. Mhm. Mhm.
Parce que je me dis souvent day bëre ay rakam yu jigéen da nga leen di seen stade dañuy sonn.
Mhm. Waaw. Mhm. Waaw.
Te loolu rek maanaam benn marque significative boo xamante ni moom da ci war a bàyyi xel.
Waaw. Mhm. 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 Mhm.
Bu dul loolu, bu dul dara, loolu kese da ci war a bàyyi xel, muy rakam yooyu nga xam dañuy ñëw stade di ko seetlu, di ko seetaan.
Waaw. Dëgg la, dëgg la. Mhm.
Bu dul dara aussi mu xool supporters yi nga xamante ni làmb day jot ñu bàyyi lépp nekkal ko.
Mhm. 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 Waaw.
Koñ bi fii mën naa ne cat ba cat, cat ba cat, Ousseynou Baye Fall saa su bëree Karbala da ngay seen ñu defal ko ay drapeau.
Mhm. Mhm.
Te loolu amul bër bu ñu ko defal fii.
Ndeysaan.
Moom kese moo fi bëree, nga xool koñ bi yëpp mu vert kuru, nga xool moom moo ciy nekk muy Karbala. Kon tey loolu dafa am lu muy représenté muy ci nit ki, moom moo ñu ko wan.
Ndeysaan, ndeysaan. Waaw. Effectivement. Waaw.
Mais en retour li ñu mën a delloo mooy nga xam yow Lan moo ne sa ginnaaw.
Ah. Mhm. Dëgg la.
Beneen affaire bi mooy mu bàyyi combat yi muy mayee.
Waaw.
Parce que ñaari combat yi ni ba ñett yu ñuy seetaan.
Waaw.
Karbala dafa adversaire bu taxaw ñoom ñaar ñu bëre nii corps à corps, adversaire du ko daan. Mais dañuy gis ne day dem ba yëg boppam ci biir combat bi.
Dëgg la. Waaw.
Daan ne taxaw ne tey kon du ma daanu, xaaral ma def lu ma neex, looloo koy daan.
Waaw.
Tey keroog làmb ji yàgguma fa, dañ ko daan ma dem ñibbisi. Parce que li mu bëreeg waa ji, li mu bëreeg waa ji, man leer na ma ne kii 100 ans 4 dimanche bu jàppanteeg waa ji, waa ji du ko daan.
Dëgg la biyu. Waaw.
Match niil sax bi naaru si wagaas def moo ñu gënaloon.
Waaw.
Bu toogoon match niil sax bu ñu ñibbisee dinañ xam ne lii au moins yi baax na.
Dëgg la.
Mais dafa bëre ba heure bu ko neex mu taxaw ne cundung, waaye jàpp ñaar ñaar jàpp ci ngemb li.
Waaw. Waaw.
Mais loolu koo ko def xale bu ndaw sax da lay daan.
Dalay daan.
Loolu nag lañu bëgg mu ci bàyyi xel, xam ni dafa am ñu nekk sa ginnaaw.
Waaw.
Karbala booy bëree nit ñi dañuy sonn.
Waaw. Waaw.
Ay see bi waxuma ak ay see Pikine ñëppay jóg.
Dëgg la.
Kon donc loolu da nga ci war a bàyyi xel. Bu fekkee làmb nga bëgg, jox ko cër bi mu moom.
Waaw. Waaw.
Cër bi mu moom mooy boo demee ci làmb ji, bu jëree mas niil nga mas niil, bu jëree daan nga daan.
Dëgg la. Waaw. Waaw.
Parce que defet neexul.
Déedéet.
Karba, loolu lañ lay ñaax nga gën a nekk ci entraînement yi, parce que làmb nii la.
Waaw.
Gis nañ fi mbër yoo xamante ne saa yi am na même situation bi nga la ñu am comme ni nga am, mais teewul gis nga Yàlla defaraat na seen mbir.
Waaw.
Bu fekkee gëm nga mbir mi nag, gën cee nekk.
Ñu relancé wu.
Gis nañu yaa ngi commencé entraînement yi, commencé waat nga ko, gën cee nekk, gën a xool adversaire yi ngay jël, comprends nga?
Waaw.
Yàlla def jàmm quoi, parce que ñun jàmm la lay ñaanal. Loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne amoon nañ ko pour sànni ko ci, di wax Yàlla Yàlla def jàmm.
Amiin.
Te xam nga suñu ASC bi aussi di profité di ci wax, suñu ASC bi ren Gazelle, Yàlla Yàlla def jàmm quoi, parce que gis nañ taxawaay bi par rapport ak yenn dirigeants yi.
Waaw. Dëgg la.
Moo on peut citer des noms par comme lu ci mel ni Pape Dame mu nga xam mooy président commission sportive yi.
Waaw.
Gis nañ mu ci def liggéey bu am solo, liggéey bu am solo. Kon donc damay ñaan ASC bi yëpp, damay génn làmb ji tuuti nag, ñaan ASC bi yëpp nañu génn jàppale ASC bi, comprendre nga, la woon fa woon incha allahu rabi Gazelle bu boolee moom mën ñëpp.
Waaw. Waaw. Waaw.
ETDR bi aussi nañ ci sànni kàddu.
Waaw.
Ah mooy waa Kandji production bi nga xam moo ne ci bopp bi, ñu ngi koy lancer un message di ko wax nii na ñëw jàppale ASC bi, parce que gis nañ liggéey bi muy liggéey ci Sénégal.
Kanji. Waaw. ASC yi quoi.
Waaw, bu la neexee, mais ñun personnellement dañuy particulariser.
Ndam ak Gazelle, waaw.
Waaw, dañuy particulariser wax Gazelle, bu la neexee nga boole ci ndam, amul problème. Léegi maintenant Kandji liggéey bi muy def gis nañ ko, parce que dafay liggéey bu am solo boo xamante ni créer des emplois.
Waaw.
Mi ngi jël sunu jarbaat bi ku ci mel ni Karbala, créer un lutteur un emploi, te loolu dafa am solo.
Waaw. Waaw. Dafa am solo.
Mbër bu nekk da nga war a am sportif bu mu mën a doon, bu fekkee sport ngay def da nga war a am sport, am emploi boo ci boole.
Waaw.
Te Kandji gis nañ muy def loolu.
Dëgg la.
Kon donc ñun entreprise bi ñu def loolu ñëw jàpp ci teg ci suñu loxo di wax ni li muy def gis nañ ko à travers le Sénégal, jàppale jeune ndaw yi muy jàppale ci liggéey bi et tout ça.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñu ngi ñaan Yàlla di ko ñaanal fi mu teg tànkam foofu la muy gën a jàppale xale yi, parce que xale yi liggéey rek lañ bëgg, bëgg ñu leen lu liggéey.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, loolu kese di waxaat nag, di terminer ci loolu, di wax ne ñëw jàppale suñu ASC bi fi Karbala dëkk, muy ASC Gazelle, na ci ñëw teg tànk teg ci loxo.
Dëgg la. Am na solo.
Waaw, parce que moom foofu la dëkk sax moom.
Waaw.
Jaa ngeen jëf waay.
Loolu am na solo.
Rafet na.
Kontaan nañ. Man mat na gars yi fii wala ñu tàggoo rek. Waaw, mbokk internet Ndémène TV, tey lii la leen andiloon tey, seet si woon Karbala comme ni ma leen ko waxee woon. Gis ngeen waxtaan nañoo ak mbër, waxtaan ak ay nijaayam, waxtaan ak ay frère am, ay témoignages yoo xamante ne nii.
Aussi moom dafa jàpp, moom moo aussi dafa jàpp muy président fan si nga xam ne sama combat day sonn, day dox guddi ak bëccëg, topp tige yi, sonn fu ne mu dugg fa, rien que pour journée bi réussir.
Waaw. Mama Sow. Waaw. Waaw. Waaw.
Amaana tey man amal naa ko njukkal boo xam ne tey war naa ko jox, mais loolu tamit lépp yéene ci xol la.
Waaw.
Mais Momo Sow maa ngi koy sant bu baax, di wax ne nag Pikine ku fi naan soow te ñëwoo ci Momo Sow, yaa ngi nax sa bopp de, fëriñ nga naan fëriñ.
Mama Sow. Ah. Ah.
Fii ku fi naan soow Pikine te ñëwoo ci Momo Sow, mi ngi fële.
Ah ah. Ani Mama Sow? Waaw, Mama na ma jox ci soow mi ma yóbbaale ko.
Pikine ku fi ñëw jënd soow te demoo ci Momo Sow, fëriñ nga naan fëriñ, fëriñ ak comprimé lañ la jaay.
Fëriñ. Yaa wax lii.
Maa wax loolu.
Kon Mama Sow moo ko yor.
Non, moom mooy bomb pël bi na takk jabar nag.
Waaw, dara kon. Waaw. Mbokk yi, loolu lañ leen andiloon.